Cheikh bi, kii dafay wax ni dafa gis ni daal Sénégal lu war a mat 98% ñoo fi nekk ci ay jullit, mais nee na fetu Noël bi nga xam ni fetu ñeneen la, jullit ñi ñoo ci gën a sax sawar, ñoo ci gën a xër. Mu ne nag mu bëggoon wax dëgg Yàlla ab laay biir boo xam ni jullit ñëpp dinañ ci mën a jariñu, ndax bari na ñu koy def ñoo xam ne xamuñu sax lu ko waral.
Alhamdulilah, diine lislaam dafa doon diine joo xam ne diine ju maandu la. Dëgg la, bokk na ci li nga xam ne lislaam yaatule na ko lool, mooy li ñu tuddee tolérance ak nangoo jëflente ak koo xam ne bokkul ak moom diine. Nangu na ko ci wàllu dëkkandoo, nangu na ko ci rafetal jëmale ci dëkkandoom doonte du jullit. Képp koo xam ne ak noonoo ak xeex doxul sa diggante ak moom ak diine joo mën a nekk, lislaam sant na la na nga rafetal jëme ci ñoom. Loola tolérance mënu ko weesu. Su fekkee ñu nekk ci ay diine lañ yoo xam ne yu bokkut ak diine lislaam la, te diine yooyu masoon a valable, ab yonent wàccoon ci ñoom, Yàlla wàcce woon ci ñoom ab téere, ñooñee lislaam dafa sant jullit yi ñu gëm yonent yooyee. Moo tax mboolem yonent yi fi jaaroon, tàmbale ci yonent Yàlla Nuux nag, yépp yonent yoo xam ne dañ leen a yónni woon ñu ñëw di woote ci tawxiid, di dàq bokkaale, tàmbale ko ci Nuux ba ci yonent yi fi ñëw gannaaw bi yépp, ba ci Muusa ba ci Isa alayhim ridwaanullah alayhim salaatu wassalaam, ñooñu ñëpp nit ka da leen a war a gëm, gëm itam téere Yàlla wàcce woon ca ñoom, ca nam ko wàcce woon ca ñoom. Sa ngëmug lislaam du mat mukk lu dul dangaa nangu ne ñooñee ay yonent lañu woon. Loola nag mënee su ko weesu ci wàllu tolérance. Kon su Yàlla dogalee am ñeneeni nit ñoo xam ne dañoo nekk ci seen diine di ko jaamu, te di ko jaamoo ci anam goo xam ne yow li nga gëm mooy bokkut ak na ko Yàlla wàcce woon ca ñoom. Ndax na ko Yàlla wàcce woon ca ñoom lu ñuy tudde Yàlla mu juddu, loola moom yow jullit bi da nga gëm ne loolu mënta nekk. Gëm ne it loolu mus a nekk ci téere bu Yàlla wàcce ñuy wax ne am na Yàlla ju juddu ba ñuy màggal juddu boobee. Kon su boobaa lislaam da lay wax ne kat téyel sa bopp yow jullit bi ci fànn goog yi, bul ca bokk, bul ko rafetlu, bul ndokkeel ku koy def. Su amee nag yeneen yoo xam ne séq ngeen ko yu bokkul ak yooyu ci luy rafetal ak dëkkandoo, su boobaa lislaam moom terewu la ko. Waaye lii nga xam ne dafa concerné diine jàmbur daal, yoo xam ne gëm nga ne bokkul ak diine ji nga gëm yow, su ko seeni borom di def jàmbure ca. Leneen loo ca def lu dul loola nag bàkkaar nga ciy jële, waaye doo ci jële taggu Yàlla, doo ci jële itam tuyaaba. Kon daal maandul ci diine jàmbur, bàyyi ko mu def ak feetam, def ya muy def, waaye bul yëngal bant boo xam ne day nuru lu niroog xeetu feet. Lii mooy li diine lislaam, shariatul islam daganal ci ab jullit. Leneen lu dul loola nag nit ñaa ko waxal seen bopp, waaye alquran karim moom waxut loola. Wallahu taala alam.
Waffaqakum Allah, barakallahu fikum cheikhana.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji nu nekk. Jël sa dërëm def ko ca, loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxo kese.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi ñaanal tey jaajëfal ñiy jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Lu baree bari dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum transport pour couvrir événement yi, jébbal leen ko ci ni mu gën a gaawee, moo xam xutba yi, duruus yi wala sax conférence yi, surtout nag suñ waree génn dem ci région yi. Te nag déplacement yi saa suñ guddee dafay bëri risque lool ak matériel yi ñuy yor ci kaw tali bi taxaw di xaar oto. Ci noonu noo ngi leen di woo ci bunt yu bii muy jënd ab oto pour gérer mboolem déplacement dégg diine yi ngiree mën couvrir événement yi sans risque. Ñu soxla woon benn RAV4 venant, njëg li toll ci 7 500 000 francs CFA.
Muy prix bu taw féexe buñ ñu defal. Kon nag jàpp leen ci bunt yiw bii bañ mën a jënd oto bii Dégg Diine di ci amal ay déplacement pour couvrir événement yi sans risque, mën di leen jébbal duruus yi, xutba yi ak conférence yi ci nu mu gën a gaawee. Képp ku bëgg a yónnee participation wam, mën na ko def ci Wave wala Orange Money, 78 514 78 38.